Accusé Moustapha Diop ak accusé ki nga xamante ne si moom moo nekk Maïmouna Ndour Faye. Bala ñu ñëw ci li nga ne moo daal di nekk lii di démenti yi fi am, toute façon dañ jàpp ne kon Cheikh Bara la nga xam ne mooy que ni Maïmouna Ndour Faye moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp, coalition Diomaye Président. Mimi peut-être miniature lekk rek bu ñuy gis moo nekk ci kaw, mais Maïmouna mooy def liggéey bu am solo bi. En plus, président daf ko jox li nga ne moo nekk passeport diplomatique, ce qui est grave bu fekkente ni si dëgg la. Et en tant que journaliste, xam nga noonu la ko Cheikh Bara mën a tuddee ci coloration politique bi. Mooy deuxième fois nee na mu di ko porter plainte bi topp. Aussi sur le cas de Moustapha Diop, nee na Mimi yebal na fa benn, moom Mimi dem na fa ngir waxtaan ak moom ci wàllu woowu noonu, bu ko defee bu ñu rejoindre la coalition Diomaye Président. Alors Cheikh Bara, avec ces accusations, est-ce que jàpp nga ni mbalaanu kiiraay bi moom assemblée mën na tee ñu mën a autosaisir wala boog plainte yi ñu ko def am effet ci wàll wi?
Waaw, man su ma doon moom damay accuser bañ a diffamer quoi. Waaw, bu accuser woon dinaa ci d'accord, parce que Cheikh Bara député la. Député day accuser bañ a def diffamation. Waaw, parce que boo defee accusation mooy nga dénoncer nit ki, dem ci autorité yi nga xamante ne li nga am naqar ñoom mun nañ ko faj. Nga dem justice na leen dégg naa ne ci Maïmouna Ndour Faye lii la def, ñooñu ñëw lijjante loolu, bu dee dafa juum ñu jàpp ko, n'est-ce pas? Mais dafa deful accusation, dafa diffamer, parce que diffamation mooy nga jël def ay li nga xamante ne mooy ay dénonciation yoo xamante ne publiquement ci loo amut preuve, donte boo ci waxee dëgg bu mettee nit ki, diffamation la. Koo fi jëloon tey xool ko ba mu neex nga tuddee ko xutbu wala xawsu wala baxrul wala nga tuddee ko maanaam baxru ilmika, wala nga ne ko yow yaay kaamil, ay maanaam ay kàddu yu neex la ci nit, mais bu ko méttee rek, donte maanaam da nga jubloon pour lu ko ci neex, bu la ci porter plainte da ngay tëdd. Jël image nit rek maanaam posté ko rek, wax ci que ne diwa baax, te baatu baax boobu doon lu muy bañ rek, bu la ci yóbbee yoon, yoon am na ci li nga xamante ne mooy yoon. Te tamit jigéen la amal affaire, Maïmouna Ndour Faye jigéen la, mais kanamu jigéen la yor, mais góor a ne ci moom. Yaa ngi comprendre? Léegi beneen bi, ñu ne même sax jigéen, appeler une femme sexe faible sax, c'est une diffamation. Te ñun dans l'enceinte politique mooy la Thérèse Faye wax barki démb muy daw yaram, mu ne man damay am gàcce dëkk ci réew moo xamante ne jigéen bu fa defee parti politique dañuy wax ne ah, kii de pour secourir, pour gunge ma ma jël pouvoir, mais defaguñu parti politique pour jigéen pour ne dafa war a conquérir au pouvoir. Muy benn, parce que boo nee jigéen sexe faible la, loolu am na boroom xam-xam yu wax ne injustice de l'homme envers une femme la. Kon ça veut dire ñëpp dañ waroon toog ñu ne Maïmouna tooñ na Cheikh Bara, ñu ne ween yi ni mu sëggee noonu la xel mi sëggee, ñu nangu. Mais c'est pas logique pour moom mu tooñ, parce que li mu wax nag taal na mu réew. Waaw, parce que ñun ñooy jël référence ci ay ne maanaam dëkk bële média moo ko taaloon dëkk bi. Mais Cheikh Bara d'abord, Maïmouna la mu wax dafa leer, nee na ñëw na ci ses exercices de favori, maanaam Cheikh Bara lu mu liggéey ci réew mi, exercice de favori waruloon ñuy naan fen la wala wax lu dëgg lu amut la, parce que li mu investir ci média pour di jaay ci la waroon concentré wu. Ñuy wax ne exercice am de favori njaayum garab la, mais da ngay gis léegi Maïmouna nee na exercice de favori am wax lu dul dëgg la, maanaam ay fen na ma baal ci kàddu gi. Léegi nee nañ uude na mu la gisee la lay ëwalee, kon dàll bi dàll bu mu doon ëw moom noonu la gisee Maïmouna. Beneen bi li gën a grave mooy xam nga Cheikh Bara Ndiaye na xoolaat diggante ma aljuma, maanaam vendredi. Maïmouna Ndour Faye daaw bésu vendredi la ko plainte, ren bésu vendredi la ko plainte. Léegi de ce fait foofu tamit dafa tooñoon, parce que dafa ne Maïmouna sàcc la, dafay émettre comme ci kiiwu jaamut. Yaa ngi comprendre? Léegi Maïmouna Ndour Faye nee na plainte na ko, bi mu ko plainte mu daw dem voyage. Bi mu demee voyage, bi mu ñibbisee ñu oo ko mu def décharge ci le ministre de la justice de ci yoon quoi. Léegi bi mu defee décharge, moom gisul mu am benn réaction, maanaam comme député la, comme lii la, boo tooñee, boo bokkee Pastef amul problème, nañ ko waxtaanee, yaay perte. Te gis nañ jiyee bi mu def ci affaire oto. Léegi de ce fait mu dem ci Ousmane Diagne wax ko ko, Ousmane Diagne ne ko maanaam dinañ jël li nga xamante ne les mesures appropriées, ba tey déggu ci dara. Léegi nag man plainte bi d'accord ma ci. Waaw, d'accord ma ci. Maanaam bu la Yàlla joxee mbir, xamal li nga am. Maanaam Maïmouna Ndour Faye dafa defal Cheikh Bara loo xamante ne Aïssatou Diop Fall nangu ko ci Cheikh Bara. Cheikh Bara sañ na xëy di saaga Maïmouna Ndour Faye, mais bu bëggee émission 7TV da koy am de.
Mais Aïssatou Diop Fall moo tax moom mooy sénégalais, moo mën a defar sénégalais yi. Da nga koy dóor mu dóor la, nga màtta ko mu màtta la, nga dompat ko mu dompat la. Moo tax ñooñu xam nañ fi ñu koy toll. Mais Maïmouna Ndour Faye dafa ibil antenne, jël telem dem ba si Cheikh Bara defar ko émission daaw. Yaa ngi comprendre? Pour lu tax ma ne d'accord ma ci plainte bi, parce que gis ne Cheikh Bara dafa def ay diffamation ci émission bu mu defee woon 7TV. Moom mu xam ne moo ko diffusé ci télé bi. Léegi Cheikh Bara wax ne première diffamation ne ministre de la justice moo ne yor na ay bal te ku bëgg a dof dof lu dina la ko dóor. Mu ne loolu Ousmane Sonko la kii doon waxal, Ismaïla Madior Faye Fall, te ci télévision ki mu plainte la ko def. Beneen bi mu tooñ Macky Sall ne Macky Sall moo ne bu dul woon démocratie day rey Ousmane Sonko wala mu dóor ko bal mu dee. Noonu la ko interprété. Beneen bi mu ne Macky Sall pour ne daal pour jàngal nit ñi ko Macky Sall baal leen ma ci wax bi wala kaana la amul tous pour nit ñi xeeb ko. Mu ne même sax Macky Sall ak Castor la luye woon, amul woon tous. Même Marème Faye Sall bu doon togg da doon génn néeg bi ñëw ci mbedd kii bi di ëf di bale quoi. 7TV la ko waxee te borom télé boobu la bëgg a plainte. Est-ce que comprendre? Léegi yooyu yëpp boo ko jëlee da ngay wax ne kii maanaam lan la bëgg ci mbir bi quoi. Léegi de ce fait Maïmouna Ndour Faye moom ci li mu ko bëgg a tëj nii am na lu mu wax. Nee na incha allahu rabbi semaine bi yëpp du tal tous, li muy tal daal mooy tëj lu Cheikh Bara. Xam naa ne daal comme d'accord ma, mais gis naa ne daal événement yi tax na ma xam ne Maïmouna dafa tuuti ci jëmm, mais Yàlla am na lu mu ko may.
Tout à fait.
Moom rek laa gisagum ay émission, ay avocat yoo xam ne ay tubaab lañ dugg ci maanaam pour ut intervention. Maanaam Maïmouna tooñ nañ ko fi ndax émission la def ci affaire Madiambal Diagne. Mu jul tële te jàmm rek la bëggoon, maanaam bi muy bëgg a jàmm rek daa jur coow ci réew mi. Bi mu invité Olivier Sur émission kaay ñu émission jàmm la, mais ci biir jàmm joobu rek dafa julaat coow ci réew mi. Léegi bu dee dafa bëgg a toog nag léegi ay laa bëgg léegi, est-ce que loolu mënul taal réew?
Mais pourquoi cette coloration politique bi ñu bëgg a jël accordé ko juste Maïmouna Ndour Faye? Lu xew ñu bëgg ni politique li ci ba fii nekk Macky Sall, ñu ne ci Macky Sall la far, tey jii ñu bëgg koo faral ci Diomaye. Pourquoi cette, lan moo expliquer cet acharnement envers Maïmouna Ndour Faye?
Non, looloo jig presse Sénégal tant que woñ la diw nga àndat tasal sa média wala nga jaay ko, mais boo nee ci yooyu il faut ñu ne diw la kii, même na ma Yàlla baal, maanaam accusation yàgg na fi, maanaam diw diw la àndal, lii diw la àndal, yooyu yàgg na fi quoi. Te na xam ne tamit li koy yar daal mu ngi ci ginnaaw aji, mais d'accord ma ci plainte bi donte Cheikh Bara jub na, parce que Maïmouna comme tëjoon nañ ko fi oo ko Sénégalais yëpp, képp kuy presse ñun ñi ñëpp demoon nañ couvrir ko, te comme dañ ko tooñ te moom xam naa ne nee na baale na, donte dina dem ci parce que baale ci xol ak baale ci yoon du benn, mais ña ko tooñ nee na baale na, kon moom na ko baal rek. Coalition Diomaye président bu ñu ko gën a gore, nit bu Yàlla tegee dara ci sa loxo maanaam baal ko. La daloon sama ñag ba ñu sàcc ko ci këram, mu ne ma day porter plainte, ma ne ko xamal sa bopp dëkkoo fi, paas yi ngay dem tribunal rek doo amati looy jëndee ndékki. Gabon la dëkk kay, sàcc nañ ko Sénégal, ñu ne ko añ ñu fay la wala da ngay tëjlu, mu ne ma conseil ko, ma ne ko bul tëjlu, yoroo paasu taxe, sinon di nga toog une semaine doo ndékki. Waaw, nit ki nag boo bëggee maanaam bañ a xat ci réew la sëñ Touba waxoon, maanaam muñ loo mën a faj, na ko def noonu rek te xam ne mënoo riw juróomi jigéen ci réew mi te di moo Maïmouna Ndour waaw.
Boole na ci Pape Malick Ndour.
Li gën a garaaw.
Li gën a garaaw c'est que koo xamante ne mi ngi ci benn parti occupé lu mel ni les diriger les cadres, nga ñëw nga ne élection yi di ñëw moom ak Bamba Fall bu Médina ñoom Diomaye da leen di investir ci élection yi di ñëw. Mais heureusement pour moom sax, parce que yooyu moom duñ ko ci sax tontu. Dama koy wax nii rek pour rappeler sénégalais yi ne pour wax sénégalais yi ne rek ne waa ji ban genre nit la quoi.
Daa pare pour tëdd kaso.
Te man damay jàpp ne dans tout ça sax Pape Malick Ndour, man damay jàpp ne il est temps que justice sax enlever bracelet électronique bi ñu ko defal quoi, parce que sénégalais yi bëgg nañ ko déglu, soxla nañu xalaatam quoi. Te damay remarquer ne à chaque fois bu ñu nekkee ci yenn contexte politique yi nii rek, moom il a affaire à la justice quoi. Dinañ ko convoquer, restreindre ses déplacements, restreindre. Waaw, mais xam nga ñun on est un parti discipliné la ñuy def. Dañu am benn ligne de conduite. Ñun dañu am benn ligne de conduite. Pape Malick Ndour, boo xoolee, convoqué nañ ko fi ñaata yoon.
Non, droit dina ko may, bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee mu def ko. Mais ñun dañu am benn ligne de conduite, dañu am benn discipline boo xamante ne moom la Sénégalais la ñuy waxal quoi. Du ñu wax pour wax nii rek, du ñu génn nii rek pour wax. Il peut bien le faire chez lui, mais nañ ko bàyyi mu am liberté dem permanence, dajale ay militants am, woote conférence de presse wala point de presse ne damay wax ak Sénégalais yi.
Tout à fait, mën na nekk. Ah.
Parce que Sénégalais yi soxla nañ ko déglu.
Tout à fait. Alors Sana, kàddu yi Cheikh Bara yëkkati aussi, kon nga xam ni ñi nga xamante ni si ñoom mooy